Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Mustami'una alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla mi am jàmm ak salaam ak sutura, yal na Yàlla defal nu ko àdduna ak àllaaxira. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi ci liggéey bu mag bi nga xam ni moom la ñu tàmbali woon ci kaset bu njëkk bi ñu defoon ci dundu Seydil Xaaji Malik Si radiyallahu taala anhu. Ñu fas yéene def ñaareelu liggéey boobu. Xam ngeen ni Seydil Xaaji Malik Si radiyallahu taala anhu waxtaane ko xajul ci ay weer, xajul ci ay at, xajul ci ay semaine, xajul ci ay jour, xajul ci kaset, waaye da nga ciy coppati aslëf rekk mën koo waxtaane jullit ñi. Ndax sëriñ bu mag boobu di Seydi Xaaji Malik Si radiyallahu taala anhu, waxoon nañ la ni dundam yépp da koo def jaamu Yàlla, dundam yépp da koo def jàngale, dundam yépp da koo def sàkku xam-xam. Sëriñ bu mag boobu nag, tubaar fakàllaa, xam nañu ni li mu gën a siiwe moom Maodo Malick mooy Alxaaji Malick. Moo tax bu ñu nee alxaaji rek xel moom Tiwaawan lay daal di dem. Sëriñ bu mag boobu di Seydi Xaaji Malick Si radiyallahu taala anhu, lu njëkk muy dégg Alxaaji Malick, dégg na anu laaji Malick. Alxaaji Malick, anu laaji Malick moo jiitu Alxaaji Malick. Lan mooy anu laaji Malick? Mooy bi fi Seydi Xaaji Malick nekkee, xam-xam bu réeree ñéppay maase ni nañu dem laaji ko Malick, nañu ànd laaji ko Malick. Bu dee fiq, nañu dem laaji ko Malick. Bu dee xam-xamu sharia, nañu dem laaji ko Malick. Bu dee naxu muy grammaire, nañu dem laaji ko Malick. Xam-xam bu mu mën a doon muy xam-xam boobu, Seydi Xaaji Malick ndar képp na ko toog Tiwaawoon. Moo tax sëriñ bu mag boobu bi mu demee Makkatal Mukarram dafi ji farataam bi juróomeelu farata yi, dafa ñaan moom Seydi Xaaji Malick foofu ca Kaaba ga ñaan gu doy waar. Ñaan gi mu njëkk a ñaan mooy nee na: Yàlla, maa ngi lay ñaan na nga ma defal palaas boo xam ni jullit yépp dañ fay daje am at di fa màggal juddug Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy Tiwaawoon. Gis nga bu gàmm jotee rek xel yépp Tiwaawoon lay dem. Ndax bi Maodo di gàmm boobu, gàmm xewagul ci réew mi ñu tudde Sénégal. Ñaanoon na fa Yàlla ni: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan Yàlla nga ma may ay daara yoo xam ni daara xam-xam lay doon ci biir réew ma ñu tuddee Sénégal. Yàlla may ko. Haj Malick samp na fu ne daara. Ndax boroom xam-xam boo fi gis rek xamal ni daara yi Seydi Hadji Malick la génne. Ñaanoon na fa Yàlla moom Maodo, muy ñetteelu ñaanam, ni Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla nga ma may réew ma ma dëkk muy Sénégal ay jumaa ak i jàkka tasaaroo fa te lépp jaar ci sama sabab. Moo tax jumaa yi bari na, jàkka yi bari na, naasiril xaq bil xaq mi ngi riir suba, mi ngi riir ngoon, te loolu lépp Seydi Hadji Malick moo ko samp ci réew mi ñu tudde Sénégal. Moo tax tubaab bi neewoon na ko: Hadj Malick, yow de lu ma tere nga def ko. Alaaji Malick ni ko: fi ma wéeru da nga faa wéeruwul, man maa ngi wéeru ci buur bi nga xam ni moom moo tàllal asamaani juróom ñaar mu taw a daanu, Tàllal suufi juróom-ñaar mu taw a banku, ci buur boobu laa wéeru. Jàkka yi dana bari, jumaa yi dana bari. Moo tax nga dégg ñu ni jàkkaam yaa ngi, jumaa yaa ngi, imaam boo fi woo labbayka lay wuyu. Haaj Malick liggéey na loolu. Moo tax Seydi Haaji Malick bi mu demee Màkkatal Mukarram ba ñaan fa Yàlla ñaanam yooyu, mbokk jullit yi war nañoo xam ni Seydi Haaji Malick ñaanam yooyu Yàlla nangul na ko ko. Fa taar fa kàllaa ci la waxoon ni day toog ca Makkatal Mukarram, benn nitu Yàlla xool ko, waxtaan ak moom ni ko dellul sa réew Sénégal nga jaamu fa sa boroom te nga jihaadal fa Yàlla. Ci la waxee waxam ju rëy ja: astawdiu llah rabbi kaabatallahi wa kullu ma xawlaha ya kaabatallahi. Kon sëriñ bu mag boobu di Seydi Haaji Malick ku soppoon xam-xam la. Moo tax xam nga bi muy gane àdduna fekk na Ousmane si waajuram bu góor faatu na, waaye dañ koo jël moom Maodo yóbbu ko ci daara yi mu jàng. Ndax xam nga ne ab sëriñ bala ñu koo askanale sëriñ day fekk mu am xam-xam. Ci lañ ko yóbboo mu jàngi moom Seydi Haaji Malick ci Cheikh Magay Awa, kookoo ko jàngal Laxdar yu. Cheikh Mor Diop moo ko jàngal téere bu ñu tuddee Ajuróom, jàngal ko Mulhatul I'rab ak kitaabu tasrif ak Muxaddimal Kokki. Ñu yóbbu ko ci Cheikh Masal Maane mu jàngal ko Alfiyatu Ibnu Malik, grammaire la. Cheikh Ibrahima Jaxate moo ko jàngal kitaabul Xalil bun Ishaq. Mu dellu siwaat Ndar moom Seydi Haaji Malick, dem ca Cheikh Amadou Ndiaye Mabey, kookoo ko jàngal Maqaamatul Xariir. Mu dem ci Cheikh Thierno Yoro Baal ca Mauritanie, mu dem ci Cheikh Mouhamadou Ali al Yanqubi al Alawi, kooku tamit jàngal ko ay xam-xam yu bare bare bare. Ci la ñibbisi moom Seydi Haaji Malick Ndar. Bi mu ñëwee Ndar nag mu jàll moom Maodo dem Gànjol. Xam nga ni ca demam boobu ci la liggéeyee téere bu rëy boobu ñu tuddee Wasilatul Muna, ñu gën koo miin ci Taysiir. Nga xam ni Seydi Haaji Malick nit la woon koo xam ni daawuloon wone boppam. Ndax xam nga liggéey bu mag boobu muy Taysiir da koo liggéey liggéey bu doy waar. Ndax boobu Maodo dafa mel ni ku doon wër Yàlla, di wër Yàlla moom Seydi Haaji Malick ba ñëw ci pénc miñ ñu ko wax ni Yàlla fi la dëkke, muy laajte moom Maodo ni waaw boroom kër gi nu mu tudd? Ñun ko Rahmaanu, mu ni seetuma ko. Mu ni waat boroom kër gi nu mu tudd? Ñun ko Rahiimu, mu ni seetuma ko. Mu ni boroom kër gi nu mu tudd? Ñun ko Xudduusu, mu ni seetuma ko. Ñun ko boroom kër gi nu mu tudd? Mu ni Muuminu. Maodo ni seetul kooku. Mu ni boroom kër gi nu mu tudd? Ñun ko Salaamu. Muy wër, moo tax nga dégg salaamu, muuminu, muhayminu, azizu, jabbaaru, mutakabiru, ba ñëw nag ci benn kër moom Seydi Haaji Malick ni borom kër gi kan la? Ñun ko kii mooy Allahu. Mu ni moom laa doon wër. Moo tax mu bàkke ko bàkkam bu rëy ba: rabbun tabaraka aw rabbun tahaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi Allahu.
Mawdani rabbun tabaraka aw rabbun tahaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi Allah.
مولانا رب تبارك
Aw rabbun taala uluwan Mawdana rabbun tabaraka aw rabbun tahaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi Allah.
ربي الله.
Ci la wëree Yàlla nag, bàkk Yàlla bàkk bu rëy boobu. Ki nekk ci biir tey Yàlla huwa rabbun tabaraka bal rabbun tahaddasa bal rabbun taala uluwan rabbi Allahu. Ci nag la duggee nag ci kër Yàlla moom Seydi Haaji Malick pour nga mën a dégg di bàkk Yàlla ci rabbun tabaraka aw rabbun tahaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi Allahu, ba Yàlla ni ko mais yow la kan? Mu ni ko abdun.
Mooy abdun zalilun faqiirun xaasiun waji ذو جازع آسف يا الله يا الله.
Yàlla ni ko waaw, ki toog sama pénc mi kan la? Mun ko man la abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun zu jasa in asifun yallahu yallahu. Mbokk yi, lii wane ne Sidi Xaaji Malik ku wàcce woon boppam la. Mënoon na ko wax ni man la Alxaaji Malik boroom xam-xam bi, man la Alxaaji Malik boroom zawiya yi, waaye dafa ni ko man la sab jaam bu ñu tuddee Alxaaji Malik. Lan moo tax? Dafa tontu alquran. Yonent bi dañ ko laaj ni ko alquran ban saar moo la ci gën a neex wala ban aaya? Moustapha ni saaru riñaan gi. Ñun ko lu tax? Mu ne Yàlla dafa ni subhaana allazi asra bi abdihi laylan. En tant que Yàlla nee na Muhammad sama jaam la, Alhaaji Malik nii kon su ma Yàlla laajee yow la kan, du ma ko wax man la Malik mu maam faawaat di wala dëkk gaaya, dama naan ko abdun, man la sab jaam bu tudd Maodo Malik, zalilun faqirun xaashun wajilun. Sa jaam a ngi nii bu am njàqare xol, am ay naqaru xol, am ay métit, loolu lépp nag pour rëbb Yàlla ak wur Yàlla, loolu la tuddee naqar ak métit. Yàlla ni ko waaw Maodo, lan moo xew ba nga ñëw sama kër? Mun ko tamawajal baxru.
من تموج البحر بحر ذنبي يا وإنني ربي غيب الغرب يا الله.
Seydi Haaji Maalik ni Yàlla tamawajal baxru baxru zanbin yaa siqati wa innani rabbi xiftul arqa yallahu. Haaji Maalik ni Yàlla géeju bàkkaar sama géeju bàkkaar man Seydi Haaji Maalik moo duusu. Waaye Maodo bàkkaar yi mu wax di yu ñuy def di nun bàkkaaru fen ak bokkaaleeg njaaloog yooyu déedéet. Moom leer yi muy bëtt yi bu toogee ci benn leer gisaat leneen lu gën a foor loolu mu gën a yéeg, day foog ni fi mu toogoon du dara. Moom loolu la tuddee bàkkaar. Mu ni Yàlla nag sama géeju bàkkaar duusu na te damay tiit lap. Yàlla ni ko waaw lan nga foog ne moo la mën a dimbali? Mun ko wamaa safinatu.
ما سفينة ترجى غير رحمتي كالعزمى العميمة كل الخلق يا الله.
Alaaji Maalik ni Yàlla géeju bàkkaar gi amul kenn ku ma mën a wallu ku dul yow Yàlla. Yàlla ni ko lan? Mun ko wamaa safinatu, amul benn bato boo xam ne mën na ma wallu lu dul turjaa xayra rahmatika al uzma al amima kull al xalqi Yàlla, lu dul sa yërmande yow Yàlla, moom laa foog ni bu ñëwee ma mën a mucc. Kon Yàlla jox ma yërmande. Yàlla ni ko waaw ban soxla nga am? Mun ko ñëpp laa yóbbaale géew ashku.
ما أشكو إلى الله حاجة ليس يرضى سواك يا ربنا يا الله يا الله.
Xaaj Maalik ni nashku ila Allahi xaajan laysa yarfawha siwaaka ya rabbana ya allahu ya allahu. Ee yow Yàlla, man Xaaj Malik ak jullit ñuy wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ñu ngi jàmbat ci yow aajo, ay aajo ak i tiis. Mooy lan? Mooy am cofeelu Rasulullah dee dugg aljana. Loolu la ñu bëgg yow Yàlla, dañoo bëgg nga defal nu ko. Yàlla ne ko ñaanal ma may la. Mun ko faxfir lanaa.
فاغفر لنا ولمن من بيننا نسب من جهة الدين أو في الدين يا الله.
Mbokk yi, ngeen gis ne Alxaaji Malik ku doyoon waar la. Dafa ne Yàlla li may ñaan mooy faxfir lanaa, Yàlla nga ma jéggal man Seydi Xaaji Malik, waaye tamit nga jéggal wali man min baynina nasabun, képp koo xam ne am na lu ma jokkaleeg moom, moo xam min jihati tiini, dama bokk ak moom maam Aadama, aw fii diini, wala ma bokk ak moom diini. Yallaahu yow Yàlla. Gis nga foofu su fekkee ne sa fiq bënnul, da ngay foog ne Maodo dafa ñaanal yéeféer bi, ndax bu ne min jihati tiin, kon doomu aadama bu àndul ak lislaam dafa mel ni Maodo da koo ñaanal. Waaw, da koo ñaanal, waaye ñaanula ko na bi muy dee, bi mu dundee la ko ñaanal, ndax dafa ne Yàlla kii di doomu aadama ni man maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla booy lumière bu mu mën a ñëw ci diine lislaam wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu Muhammad Rasulullah. Ah mbokk yi, sëriñ bu mag boobu ci la liggéey liggéey bu mag boobu moom Sidi Xaaji Malik ñibbisi nag. Lépp lu doomu soxna war a xam, Alaaji Malik bul fàtte waxoon naa la ni à l'âge de 18 ans la Alxaaji Malik doon professeur plein. Maodo moomu nag ci la tooge nag, àdduna amatul benn soxla moom Alxaaji Malik, soxlaam yépp mooy jàngale. Moo tax fu mu samp zawiya rek dóor na fa daara, dóor na zawiya Ndar, dóor na fa daara, dóor na zawiya Tiwaawoon, Dóor na fa daara, dóor na zawiya Dakar, dóor na fa daara. Ñi génn ci daara Seydi Hadji Malick, suñu la ko bëggee limal dana mat juróom benn kaset wala mu mat 100 kaset wala ay livre ci ay tonnage, ndax neel ku am xam-xam ci réew mii ci Maodo la génne wala ku génne Maodo moo ko formé. Ñi génn ci daara Seydi Hadji Malick bokk na ci Sëriñ Ahmed si muy taawam, xam ngeen ni moom moo dee ca Salonique ca Paris. Bokk na ci Sëriñ Babacar Sy borom bone kaar bi di premier xalifaam. Bokk na ci Alhaaji Mouhamadou Mansour si, bokk na ci Sëriñ Alioune Guèye, bokk na ci Sëriñ Hamid Kane, bokk na ci Sëriñ Youssoufa Diop, Alhaaji Rawaan Ngom Paal, Alhaaji Ahmed Cissé Pire, Alhaaji Ilimaan Sakho, Sëriñ Alioune Diop Maymuna, Sëriñ Saybatu Fall, Chérif Maamin Aydara doomu Chérif Yunus Aydara, Chérif Alioune Aydara doomu Chérif Yunus Aydara, Chérif Bachir Aydara doomu Chérif Yunus Aydara. Ñii ñëpp ci daaray Seydi Hadji Malick la ñu génne. Kon nga gis ni ñi génne ci daara Alhaaji Malick ñoom ñëpp ay bibliothèque yuy dox lañu. Pape Mansour ne du ma wax diwoo ma jur, damay wax rek lépp, su ma léebee da ngeen jëli ku ma jur. Ñu ne ko Pape Mansour kanay sa baay? Mu ne sama baay mooy ki jubbanti ruu yi ba ñëpp dem ci Yàlla, kookoy sama baay. Pape Mansour ne sama baay mooy ku wut benn car wala benn sotraak wala benn avion wala benn bateau teg ni ku bëgg a dem aljana kay dugg, kookoy sama baay. Sama baay mooy ki nga xam ne bi Iblis soccoo bëgg a ree, sama baay nee na ko ah waxuma doo ree de, waxuma doo soccu de, waaye boo soccoo tamit doo ree. Mooy lan? Kenn du dem safara, ñëpp danaa fexe bañ dem aljana, kookoy Seydi Hadji Malick. Kon nga gis ni daaray Maodo ña fa génnee doy na waar. Gis nga Chérif Yunus, Haj Malick ne xaw ma ban shérif moom a wérul de, waaye Chérif Yunus moom shérifam dëgg la ci Yàlla. Jur na juróom-ñaari doom, ñëppam Alaaji Malick la leen jox. Toxalal musul gis Maodo ci jëmm. Mës na fa yónni maam Rawaan, dafa toog ca jag saaw ni ko Rawaan, mun ko labbay kës yi, mun ko suba danaa la yónni Casamance nga jënd li ma guro. Maam Rawaan ñëw, Seydi Hadji Malick jox ko, mu dem marché guro ca Casamance, fekk lal ko tu guro yépp lal di jaay. Maam Rawaan ku mu romb rek yër la, xool la, romb la, ku mu seen yër la, romb la, ba ñëw ci benn naar ndekk Chérif Yunus moo toog, mun ko am jaay ma guro. Chérif Yunus laal xaalis bi, xam ne xaalis bi xaalisu Alhaaji Malick la. Mu jaay maam Rawaan ay kilo guro ba pare jël benn doomu guro xàmp ci, laxas ko ci guro ga. Maam Rawaan yéeg di dugg di wàcc, di yéeg di dugg di wàcc ba yegg si jeg saaw ni Haaji Malick am guro gi. Alhaaji Malick jël guro gi, xam ne guro gi guro Chérif Yunus la. Mu teqat ñu guro ga di xool di xool di xool di xool ba gis guro ga Chérif Yunus xàmpoon, mu jël ko moom Maodo tam-tamal ko ci loxoom yi jekkay ni ci Yàlla. Ñu yónni la pour nga jëndi, nga jëndee ca ka ñu bëggoon nga jëndee, moom it mu yëg ni war nañoo bokk lekk te duñu gisante mu fell, Yàlla daal lu ko neex def. Loolu bokk na ci kéemaanu Seydi Hadji Malick ak taalibeem boobu di maam Rawaan. Kon nga gis ni Alhaaji Malick ñi mu jur ñëpp jàngal na leen. Li koy dëggal mooy sunu xalifa bu baax bii fi jóge barki démb di Alhaaji Abdoul Aziz Dabakh. Nga xam ni wax naa gaañi ni li mu jàng, li mu xam, li mu muñ, li mu dégg, li mu wax, li mu déglu, lépp lu nit war a xamati boo xoolee Alaaji Abdu rek war nga ko mën a xam. Wax na, bind na, jàngale na, dox na, jëf na. Yal na Yàlla taas ci barkeem. Kon nga gis ni Seydi Hadji Malick nekkoon na nit koo xam ni ku doyoon waar la moom Maodo, waaye dundam yépp da koo jël jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax xam nga ni sunu premier cassette ñu ngi doon waxtaan ci ñeenti maam yonent ba, waaye fa tubar fakàlla xam nga ni Seydi Hadji Malick nee woon na daray Rasulullaay réeruma, daray Rasulullaay réeruma. Ñu ko danañ la laaj, mu ni ku bëgg a laaj laajal, ñëwal Tiwaawan ma wax la. Moo tax ku bëgg a xam yonent bi bul dem Maroc, bul dem fenn. Haj Malick ne ñëw leen Tiwaawoon ma wax leen kan mooy Rasulullaay. Ñun ko waa Maodo, yow mi nga xam ni yaa ni yow yaa xam Rasulullaay, lan moo xew ca teenu Zamzam?
Mu ni teenu Zamzam kat ay coow yu bëree bëri am na ca, ndax benn saay-saay bu mag buñ tuddee Amru moom moo demoon kaste teen bi. Boobu fekk na maamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi nekk rek xale bu góor muy Abdul Muttalib. Abdul Muttalib bi mas a génn tukki, Amru dem kaste teen bi. Bi Abdul Muttalib ñëwee ci la wax waaw teen bi fan la bën bën bi toll pour ma mën koo sakkar ñi. Boobu waa Màkk dañ koo opposé ndax moo yore leeru yonent bi, ñu lànk. Waaye Haj Malik nee na Abdul Muttalib dafa mës a tëdd guddi rek, Yàlla yakkawal ko ni ko teen bi ngay wër maa ngi la koy xamal léegi. Ñu ni Maodo waxal, mu ni min bayni farsin wa dammin.
من بين فرس ودم عند خريتنا عندنا غراب بين العظيم.
مولانا آمين لنا نورا في الجرائم
مولانا من بين فرس ودم عند قريتنا عندنا خريق غراب بين العظيم.
مولانا آمين لنا نورا
نورا
في الجرائم
جنايا واسع
Abdul Muttalib bi dafa tëdd guddi, Yàlla feeñu ko ni ko Abdul Muttalib, bënu Zamzam bi ngay wër, demal ca cebrit ma. Cebrit mooy fu ñuy tuur ay butit, butitu gëléem yi. Mun ko demal ca cebrit ma, dem ca deret ja, demal ca diggante néegu xorondom ba. Boo ñëwee ca cebrit ma, deret ja, néegu xorondom ba, xoolal am na benn baaxoñ bu sëgg di cof, fa baaxoñ ba di cof foofuy bën bënu teen ba. Lii Abdul Muttalib ay 2 heures du matin la ko Yàlla déey. Bi mu yeewoo moom Abdul Muttalib, mu jubali fa ko Yàlla wax, mu romb notable Màkka yi, ñu ne ah ma nga jëm ca côté teen ba de, nañ leen ko seet. Abdul Muttalib di dem, gaa yi di ko topp. Abdul Muttalib di dem, gaa yi di ko topp. Abdul Muttalib di dem ba yegsi ca bën bën teen ba, geestu gis cebrit mi, gis deret ji, gis néegu xorondom bi, gis baaxoñ bi di cof. Mu ni kon fii la ma Yàlla wax. Mu génn peelam di gas, di wàqi, di gas, di wàqi, di gas, di wàqi, di gas, di wàqi, ba yem ci bën bënu teen ba, ndox ma ni bal. Waa Màkk ñëw dal ci kawam ni ko Abdul Muttalib, ndoxu Zamzam bi moomoo ko. Ñu ne Alaaji Maalik lana xew? Mu ni raamashtireekan.
رمى تراكا به الأقوام من عزادي لما بدا تي إسماعيل أصله.
مولانا آمين لنا نورا
وفي الأوجبا يضيع جنايا مولانا نرى ما ترى كلبي أقوام مع حسدي لما بدا تيه إسماعيل عاصليه مملنا نورنا في الجرائم تضيع عوائجنا وديار.
Raama ishtirakan bihi al aqwaamu min hasadin lamma bada tayu ismaila aslihimi. Yal na Yàlla fay nu Alxaaji Malik. Si Alxaaji Malik ne bi maamu Rasulullahi bënnee teen ba, Raama sàkku na. Ñu ni kana sàkku Maodo? Mu ni al aqwaamu, mbokkam ya. Lan lañ sàkku? Mu ni al ishtiraaka, bokkoog moom bën bënu teen ba. Ah Maodo, ñoom nee woon nañu teen bi seen yoon nekk ci, ñu kaste ko, maam Rasulaay génne ndox ma. Maodo ni min xasadin, dañoo iñaan dong. Waa Maodo, bi loolu amee lan moo xew? Alaaji Maalik ni boobu fekk na Màkkatal Mukarram fukki pénc ak ñaara fa am. Tukulóor yi pénc la pour nga mën a dégg, joolaay, bambara yi, naar yi, wolof yi, ba muy fukki pénc ak ñaar. Ñu ni bu ñu fi nekk di werante, nañu jóge Dakar dem Tiwaawoon, am na benn buur bu maandu, borom xam-xam la, suñu demee ci moom mu àttiñ. Alxaaji Malik ne bi ñu déparé Makkatal Mukarram jëm ca dëkk ba, ci yoon wi Alaaji Malik ne am na lu xew. Ñu ne Maodo la na xew? Mun dañoo dem ba yoor yoor, naaj bi tàng, ñu ni nañu campé fii, naan fi attaaya, michu fi tuuti ci yàpp, door a continuer. Alaaji Maalik ne ba ñu yusalee gëléem ya, toog lekk yàpp, naan soow, naan attaaya, bi ñu demee ba 3 heures ñu war a jug continuer, gëléem bu nekk jug, muy fukk gëléem ak ñett, ndax fukki penc yeeg ñaar ku nekk am na notable boo yebal. Bi gëléemu maamu Rasulullaay di jug am na lu xew. Ñun ko bakk rek dara maan lan la? Mu ni lan?
نبو المراد لا دمار كبي حكما من بينهم أعدل الحكام كلهم.
مولانا آمين لنا نورا
أنا في الجرى
في الجرى إيمانا
الحوائجنا يا
واسع
مولانا أبو الفرات لا دمار به حكم من بينهم أعدل الحكام كلهم.
مولانا آمين لنا نورا
من لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي عائجنا واسع رحمه.
Alxaaji Malik nee na nabul furaati lada markubihi hakamun min baynihim adalul hukaami kullihimi. Yal na Yàlla fay nu Alxaaji Malik. Alxaaji Malik ne ba fukki gëléem yaa ak ñaar jugee, gëléemu maamu Rasulullaay di jug. Alxaaji Malik ne nabul furaati, bënn ndox ma, la daa markubi, ba ñuy waraat seen gëléem, Alaaji Malik ne xakamun àtte na leen. Mbirum ndox moo taxoon ñu xuloo ci biir mag, ñu dem ci ginnaaw dëkk ba, gëléemu maamu Rasulullaay di jug laal benn xeer rek ndox bal. Ñu bëgg a dem am ku ni bu ñu soxor, ndox lañ doon xuloo ci biir Màkkatal Mukarram, ñëw ci dëkk bi, ginnaaw dëkk bi, ndox ballaat. Ki moom ndox mi ci àll bi moom moom ndox ma ca kër ga. Alaaji Mal ne jotu ñoo yegg Tiwaawoon ca buur ba, dañoo wàññeeku waat. Bi ñu ñëwee Màkkatal Mukarram, maamu Rasulullaay continue gas ba, di gas, di gas, di gas, di gas. Alaaji Maalik ni ba muy gas ba gas ba xóot, am na lu mu gis. Ñun ko Maalik mu maam Faawa Wele, lan la gis? Mu ni lan?
راخص علينا بعد العفر من زعبان وعذرعا وسيوفا في اختصامهما.
مولانا آمين لنا نورا
في والله
في الجرى إيمانا
حوائجنا يا
واسع الروح
ما لنا نرى الغزالين بعد العفر من ذبان وأذرعا واسو يوبان في اختصامهم.
مولانا آمين لنا نورا
لنا نورنا واغفر جرائمنا وتقضي حوائجنا واسع رحمه.
Alxaaji Malik nee na bi maamu Rasulullaay continuer gasu teenu Zamzam ba, Alaaji Malik ne am na lu mu gis. Ñun ko Maodo lan la gis?
Mu ni raal xazalayni baada alxafri min zahabin wa adruan min zahabin wa suyufan min zahabin fan. Mu ne fi ixtisaamihimi. Yal na Yàlla fayal nu Maodo, lépp a ma leer. Xoolal Alaaji Malik, lépp a ma leer. Maodo ni bi góor gi continuer gas bi, gis na ñaari kéwél yu xaalis, gis na juróom benn jaasi yu xaalis ak juróom benn mbubbu koŋ yu xaalis, mooy mbubb yi ñu daan sol bu ñuy geer. Moom la Amru kastee teen ba. Dafa jël juróom benn jaasi, juróom benn mbubb yu koŋ ak ñaari kéwél, moom la kastee teen ba. Alaaji Maalik, waa Màkka dañoo ñëw dalaat ci kaw maamu Rasulaay ni ko ndox mi nga moom, mais alal ji moomoo ko. Ñun ko Maalik mu maam Fawade Wele, alal jul toll noonu kana ko moom? Mu ni lépp dana leer, waaye lépp du xaj ci kaset bi. Mu mel ni Seydi Hadji Malick, waxoon naa leen ci premier cassette ba, maa ngi koy waxaat, kenn mënul wax léppam, ndax Maodo dundam dafa donn yonent bi, donn Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Fa tarfakalla réew mi Sénégal moo ko leeral ba mu leer naññ, ndax am réew du leere ay làmp, am réew du leere ci ay building, déedéet. Am réew li koy leeral mooy xam-xamu diine, mooy xam-xamu sharia bu jógee ci lu wér. Daaraam yaa ngi, li mu liggéey ngi nii, réew maa ngi nii leer naññ ci xam-xam te ñëpp moo leen formé. Moo tax Alaaji Malick daaraam yaa ngi.